Daleen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Rama doon jeeg bu ndaw, xëy boroom këram génn àdduna, wocc kook ñaari doom, mu doon lu metti loolu. Kii di Rama takk lafu sëram, bañ ko ko yàpp, commencé dugg ci marché bi di jaay jën. Dawal ay at, lii di cancer du sein dal ko, mu doonaat lu yéeme. Moom mii amul lu mu lekk bay faj lii di cancer bi. Ci noonu la commencé di dund ak feebar bi, nëbb ko ay doomam, bañ ñu yëg ko, bañ rek ñoom ñu am lu leen metti. Ñu dawal ay at, am leneen lu yéeme lu ci feeñ. Suñu boroom ñëw ak dogalam. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex, ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi, te ngeen abonné ci seen bi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Rama doon jeeg bu ndaw, doon sëy ak boroom këram. Xëy bis kii di boroom këram génn àdduna, wàcc kook ñaari doom, mu doon lu metti loolu. Mu fas yéene muñ loo ko Yàlla, daal di takk lof sëram, sol dàllam, ne du toog, day jóg ngir taxawu ñaari doomam yi ba duñu manqué dara. Lépp loo xamante ne kii di Rama bu ko defee ay doomam dañ nekk ci condition yu baax, kii di Rama pare na pour def ko. Ci noonu la commencé di yeewu fajar, di tegu ci yoon bi ngir rek dem marché poisson jëndi jën. Bu ñëwee dugg ci marché dëkk bi, commencé koo jaay. Suñu borom wuyu si ko. Bu wàccee daal di ñëw ci kër gi, taal cinam, doom yi daal ci xewlu, doog a gontu. Kii di Ami mooy taawam bu jigéen, moom ay atam mi ngi toll ci 12, mi ngi jàng ci école ba. Kii di Matar moom mooy doomam ju ndaw, ay atam mi ngi toll ci 8. Ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañ, dañuy jàng ci école bi. Rama ndeyam loxoom jotul ginnaawam, mais taxul mu yaafuus. Saa su ne mi ngi toppatoo ay doomam, lu ñu bëgg rek mu jaayante ko defal leen ko ba duñu manqué dara ci école ba. Bañ na ñii di doomam yi dem ca école ba am lu leen manqué, ba tax na moom talul sol dàll, talul sol yére, lépp lu mu am rek da koy jël def ko ci biir doomam yi ngir ñu mën a nekk ci condition yu baax. Ba benn bis kii di Matar toog ak yaayam ne ko: yaay, gis naa boobu ba léegi yow rek yaa nekk ci kër gi, lu nekk nga def ko pour ñu dund. Ana sama papa? Xanaa moom du ñëw? Fi mu dem sori na de, boobu ba léegi maa ngi koy xaar. Saay bu ma tëddee dama yaakaar na bu ma yeewoon naa fekk mu ñëw, mais boobu ba léegi ñëwagul, yàgg na de. Ci noonu la yaay ji xel mi sori loolu. Mu ne ko: Matar, sa papa dina ñëw, daa voyagé. Matar mi ba léegi kenn xamalu ko ne ko sa papa dafa génn àdduna. Moo tax muy laajte papaam saa su ne, yaay ji di ko nëbb li ni mel. Bañ na ko wax dëgg gi ndax bëggul mu am lu ko metti, moo tax mu koy nëbb deewu papaam. Mais kii di Ami xam na ne baayam dafa génn àdduna, moo tax saa su ne day toog ak yaayam ngir rek waxtaan ak moom. Moom mii di Ami ndeem gone la, mais amul xarit, amul àndandoo. Yaay ji la jël def ko xarit. Ñoom ñaar ñuy diisoo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Daa bëgg yaay ji bëgg meewu ko, ndax gis na sacrifice yi yaayam di def ngir rek ñoom ñu mën a am dund gu ñoŋ. Rama balaa kenn yeewu ci dëkk bi fekk na mu dem marché poisson ba jënd jënam, yanu ko ci diggu bopp bi, jubali ca marché ba ngir rek lal taabalam balaa kiliyaan yee ñëw. Te noonu la yeggee ca marché ba, teg jën yi saam gi xaar kiliyaan yi ñëw. Ànd ceeg jom ak fulla ak fayda, lépp loo xamante ne am na ko ci marché bi day daw yóbbul ko ay njabootam ngir rek ñu mën cee suturu. Rama mi amul xarit, amul àndandoo ci biir dëkk bi, ndax jàpp na ne talu ko, ndax daa yor ay njaboot yu mu war a dundal te ci moom rek lañu yaakaar. Bu nekkee di wuti xarit ak àndandoo, li mu bëgg ci ay njabootam du ko mën a am. Looloo tax amul jot bi sax, saa su ne mi ngi ci njaayam bi. Saay bu wàccee sa place ba, mi ngi ci kër gi di toggaat ngir doom yi mën a xewlu laata ñuy gontu ca école ba. Nii la jàppee dundam gi, marché ba ak kër gi. Saa su ne lii rekk lay def ngir njaboot yi bañ a manqué dara. Rama lépp lu des ci xaalis bi day ut ab kondaane denc ka fi ngir rek xaar bisu Tabaski wala Korite mu mën a xottil ay doomam, ndeem yaakaaru ko fenn. Looloo tax muy sóoraale li ni mel, ndax bëggul bis bi jot ñëpp solo ci dëkk bi, doomam yi duñu am lu ñu solo. Looloo tax saa su ne mu koy jaayante, lépp lu mu am dugal ko ci kondaane bi ngir doom yi bu jotee ñu mën a sollu comme ni seen moroom yi di ko defee ci biir dëkk bi. Saay bu toogee gis ñaari doomam yi di fo, xol bi day sedd loolu, mu am mbégte ak kontaante. Lii bu koy gis day gën a amaat force, gën a amaat doole, gën a mën a delluwaat ci liggéey bi ngir rek jaayante ko lu mu am indil ko ay doomam. Ndax lii mu leen gis ñuy def mooy dundal xol bi, mu xam ne doomam yi amuñu benn problème. Ndeem seen wayjur bu góor làqu na, mais moom mi ngi leen taxawu saa su ne. Te bu gisee ñuy kontaan nii day jàpp ne ni muy taxawee noonu la day gën a redoubler d'effort ngir rek ñu gën a mën a jëm ca kanam. Loolu la kii di Ami di doomam xam ba tax Amul caaxaan ci mbiram, saa su ne day jàng bu baax ngir mën a tekki teral yaayam. Bu demee ci école ba day bokk ci meilleur élèves yi, ndax moom mi jàpp ne dafa war a tekki ngir mën a teral ay waajuram. Rama bu yekkee añ day taaj toog jàkkaarloo ak ñoom, di leen waxtaanal, di leen léebal, ñuy añ boole ko kaf ak fo ak ree. Xol bi sedd loolu ci doomam yi, ñoom it ñu am mbégte ak kontaante ci seen yaay. Benn bis naka la kii di Rama nekk ca marché ba di jaay, kiliyaan yi dem ak a dikk, marché bi xumb loolu, foo sànni mbatt mu takk, ñëpp ñëw ñuy jënd ak a jaay. Ci noonu la jékki-jékki ba si yàgg jàpp dënn bi, am lu muy yëg loo xamante ne mësu koo dund. Gis na ne dënn bi mi ngi metti loolu, xamul lii lu nu mel. Ci noonu la sëggee, mbir mi jaaxal ko loolu. Ci noonu la arrêté njaay mi, daal di jubali hôpital ngir rek dem saytu lii lan moo ko waral, ndax dégg na fan yi ñuy wax ci rajo yi naan dem leen defi dépistage ci cancer bi. Ci noonu la jaaxlee, daal di dem toog ak benn médecin. Ci noonu la ko médecin bi defalee dépistage ba pare, def lépp ba saytu ko, xamal ko ne ko yow mii di Rama danga am lii di cancer du sein. Rek mu am lu ko bett lool, moom mii nga xamante ne yaakaarul ci kenn, kenn nekkul ci ginnaawam, moom rek mooy démerde ngir ay doomam mën a lekk. Mu xëy am cancer, jaaxle na ci boppam, xamul kan moo ko war a wollu jamono ji, ndax dégg na jafe-jafe yi nga xamante ne ñi am cancer loolu la ñuy dund. Feebar gi xaalis bi ci laaj lépp moom mi xam ne ne yoru ko. Ci noonu la toogee jaaxle ci boppam. Naka la génn daal di toog ci ban jaaxle bi. Jamono ji li muy yëg metti na loolu. Lii ko médecin bi wax bett na ko, mësu ko woon yaakaar ci dundam. Moom mii nga xamante ne saa su ne lu nekk mi ngi koy def ngir ay doomam mën a dund, mu xëy am feebar. Mi ngi xalaat doomam yi, moom bu tëddee fan lañuy jëlee ku leen di dundal, fan lañuy jëlee lu ñu lekk. Loolu moo ko def problème. Ndeem feebar gi mu yëg ci yaramam metti na lool, mais xelam yépp dem na ci ay doomam, fan lañuy jaar ngir rek seen dund mën a continuer ba réussir. La jëlee décision ne du ko wax kenn, day jël feebar bi denc ko ci biir xolam. Ndeem moom mi amul lu mu fajoo, mais dina dund ak feebar bi ba suñu boroom bis bu ñëwee mu xam ne ñëw na, mais lii du ko wax ay doomam, mu yàq seen àdduna te amuñu ci benn solution. Ci noonu la décidé garder feebar bi, bañ ko wax kenn. Rama continuer di mëne dundam na mu ko daan defee saa su ne, muy yeewu di xëy di dem wuti jën, bu ñëwee dem ca marché ba di jaay, bu wàccee nekk ci kër gi togg togg gi yàq tegal doomam ñu lekk. Kenn xamul ne kii di Rama jamono ji mi ngi dund ak jàngoro ji ñu naan cancer, mais waxu ko kenn, mi ngi mu nëbb ci biir, bañ rek ay doomam am lu leen met. Si noonu saa su wéetee day mel ni ku absenté, am naqar ak tiis bu muy dund boo xamante ne mënu koo wax kenn, ndax moom mi amul xarit, amul àndandoo. Ay waajuram génn nañ àdduna, boroom këram tamit génn na àdduna, amul kenn ku mu mën a diis feebaram bii muy dund jamono ji, te ay doomam fas yéene wu leen wax feebar bii. Ci noonu la toogee di xalaat, jaaxle loolu ci boppam. Ndeem feebar bi metti na lool, mais tamit li muy yëg ci biir xol bi denc ko gën naa aggraver feebar bi. Noonu kii di Rama di continuer dundam ci biir kër gi. Saa su nekkee ak ay doomam day mel ni dara jotu ko, day muñ lépp luy metti ci biir yaram bi ngir rek doom yi bañ a yëg dara. Ci noonu lay muñee feebaram bi, ndeem ci biir yaram bi li muy yëg mënu ko wax kenn, mais nëbb na ko ay doomam ba kenn xamul ne Rama mi mi ngi dund ak jàngoro gu metti loolu. Kii di Matar di doomam du ndaw day bëre di foog moom, di kaf ak moom, mu ànd ci nekk ak moom ci bëre bi, mais ca boobu jamono mi ngi yëg lu metti ci biir yaram bi, gul woon ay doomam benn tristesse ci biir kanamam, moo tax muy nëbb feebar bi. Saa su ne day nekk ak ñoom di kaf di foodure, bu ñu demee mu nekkaat ci ay jafe-jafe yu metti lool. Dem ba kii di doomam di Ami di taawam sentir beneen comportement ci yaayam, ndeem yaayam mi ngi leen nëbb lépp, mais mënta nëbb ba mu jeex tàkk. Ci noonu la kii di doomam ji saa bu làqatoo di seen yaayam muy gaññ lu ne mu dugg ci, mu xam ne yaayam ji am na lu nekk ci moom lu mu waxul. Ba benn bis mu ñëw toog ak moom ne ko: yaay, gis naa la jamono ji am nga changement gu doy waar loolu, te sax yow da ngaa commencé jeex. Yaay, lan moo la dal? Lan moo nekk sa biir yaram bi? Lan la? Dama gis ne di nga meloon léegi dafa doy waar lool. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko: Ami, dara daluma, amaana coono la rek, lii may def di dem ci marché ba di ñëw te duma nelaw bu baax, loolu rek moo ma jàpp, mais du dara. Jeex gi nag moom xam naa temps yi dama amul appétit, loolu Xam naa lu ma dul lekk lu bari moo ma jàpp nii, mais dara jotuma. Yéen laa am, yéenay sama doom, man ci yéen rek laa yaakaar. Li ma lay digal mooy nga gën a góorgóorlu ci école ba. Yow mii boo góorgóorloo ba tekki dinga ma teral, lool rek laa yaakaar ci yow. Moo tax may sacrifier sama dund gi. Yow it dama bëgg rek nga promettre ma loolu, gën a la góorgóorlu, gën a concentré wu sa njàng bi, bañ a wut xarit, bañ a wut àndandoo. Jëlal sa kay yi def ko xarit, def ko àndandoo, lépp lu mu laaj nga def ko ba keroog ngay réussir ci sa njàng. Loolu rek laa bëgg. Ci noonu la ko Ami xamalee ne ko yaay, man mii ndeem xale laa, mais xam naa bu baax li ngay daj ci ñun. Saa su ne yaa ngi ñuy guddil, yaa ngi ñuy bëccëgal, lu ne yaa ngi koy daj, yaa ngi sacrifier sa dund bi ngir ñun ñi ñu mën a am dund gu jaar yoon. Man gis naa lépp yaay, te man yaay sama objectif, man yow rek laa bëgg a teral. Moo tax dinaa jàng bu baax a baax, mais nag bu doon sama sago nag ngay lekk bu baax, melaat na nga meloon, loolu laa bëgg. Su ko defee su ma la gisee rek di gën a kontaan, sama xel di dal. Yaay ji xamal ko ne ko dëgg la Ami, dinaa gën a lekk, su ko defee sa xel di dal. Kii di Rama mi continuer di wéy ak doomu jàngoro gi ci yaramam. Moo tax saay bu wéetee day mel ni ku ñu yan àddina ak la ca biir, ndax doom yi dem nañ, amatul lu muy nëbb, day gaññ lu ne mu dugg ci, ndax feebar bi day gën a aggravé saa su ne. Te moom mii lépp loo xamante ne am na ko ca marché ba ci kër gi la yam, amul leneen loo xamante ne mën na koo jël di ko yóbbu hôpital. Loolu jaaxal ko lool, saa su ne day toog wéet di xalaat lool. Mi ngi xalaat bu xëyee génn àdduna, doomam yi nan lañuy def ak fan lañu jëm, mbaa duñu jaaree foofu tumranke. Loolu rek lay xalaat, moo tax mu jàpp yaram bi ba boo ko gisee sentir ne kii am na lu ko metti. Ci noonu Rama bàyyi ba xaaju guddi mu jukk, jàpp ba set, julli ñaari raaka, toog jublu penku, tàllal loxo mi suñu Yàlla suñu boroom, di ko ñaan mu suturaal ko ba feebar gi muy dund ci biir kër gi Yàlla sàmm ko ba mu ànd ak moom ba ay doomam ku ne mënal sa bopp. Rama ndéem mi ngi ci feebar gi, mais saay bu gisee ñaari doomam yi di kaf di foo di ree, moom it day kontaan ba fàtte feebar gi muy dund jamono ji. Lii rekk mooy seral xolam. Saay bu doomam yi nekkee ci kaf di fo di ree, moom it day nekk ci jàmm ju bari loolu. Noonu lañ dawale ay weer, kii di doomam Ami daa di am bac. Yaay ji am ci mbégte ak kontaan, daa di toog ak moom ngir rek sant ko, gërëm ko ci lii mu doon sàkku ci moom. Mi ngi ko doon digal mu góorgóorlu ci njàng bi ba xëy teral ko. Tey jii kii di Ami am na bac, war a dem université continuer njàngam. Am na ci mbégte ak kontaante lool. Ami tamit mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko xamal ne ko lii yëpp yaa yow yaa ko waral, yow yaa ñu yar, yaa ñu encadré, fu ñu dem jamono ji yow yaa tax ñu dem fa, ndax yow yaa sacrifier sa dund ngir ñun ñii say doom. Moo tax ñun lépp lu ñu def rek dañ koy xeeb ngir bëgg laa gën a teral ci sa biiri moroom. Ci noonu kii di Rama xëy suba, feebar bi gën koo daaneel, mu jaaxle lool ci boppam. Ci noonu la toogee kii di doomam Ami ngir fas yéene ko wax dëgg gi, ngir rek dara bañ koo bett, ndax moom mi jamono jii magum jëmm la, am na bagam, mi ngi war a dem université, war na ko wax dëgg gi. Su ko defee dara bañ koo bett, te tamit bu dogal gi ñëwee mu mën a encadrer rakkam, téye ko, aar ko, sàmm ko. Ci noonu la toogee ak moom, xamal ko ne ko Ami, boo gisee ma toog ak yow di wax ak yow, dama xam ne yow mii jamono ji manga yoon la nag ma wax la lépp loo xamante ne doon laa la ko nëbb, ndax jamono joon ma la ko doon nëbb xale nga woon, te jamono ji magum jëmm nga. Lii ma lay wax nag bëgguma nga jàppee ko dara, xamal ne suñu boroom moo ñu sàkk, moo ñu moom, mooy jël jaamam teg ci moom lu ko neex, te ndogal googu la teg sama kaw. Comme ni mu tegee woon ndogal sa kaw waajur bu góor ba mu génn àdduna, noonu la jëlee ndogal teg ko sama kaw. Kii di Ami mi ngi déglu yaayam muy wax, mais xel bi sori na loolu, mi ngi mel ni kuy bëgg a jooy, ndax lii yaayam di waaj a wax jàpp ne doonul loo xamante ne nouvelle bu neex la, ndax ni ko yaayam di waxee ak papam ji mu jël référence jaaxle na ci loolu. Ci noonu la yaayam continuer xamal ko ne ko man mii di sa yaay dama am doomu jàngoro bi ñu naan cancer du sein. Loolu nag maa ngi doon dund ak moom ay at, doon leen ko nëbb yaag sa rakk, ndax bëgguma woon wax la ko ngay am perturbation ci sa jàng. Kon nag tey jii dem nga ba am sa bac, war a dem université, magum jëm nga, xam naa ne lii bu ma la ko waxee dinga ko àttan, moo tax ma fas yéene ko wax, ndax man jamono jii lii may dund metti na lool te yaakaaruma dundaat fi at yi ma fi dundoon, moo tax ma fas yéene na ko wax rek. Kii di Ami mel ni kuñ yenn àddina ak la ca biir. Jamono jii xamul sax lu ma war a wax, ndax nouvelle bi ko yaayam wax diis na loolu ci boppam, moom mi nga xamante ne yaayam rek la bëgg, yaayam la bëgg a teral. Yaayam toog ak moom wax ko yi, xamal ko ne ko Yaakaaruma dund at yi ma fi dundoon. Loolu gën naa diis ci kawam. Ci noonu la xamalee yaay ji ne ko yaay, lii la dal feebar la, mais lu tax nga nëbboon ma ko ba heure bii nga ma koy soog a wax? Yow yaay, yaay li nga def doy na waar, lii waroon nga ma kaa teel a wax ñu ut ci solution. Yaay ji xamal ko ne ko bañoon ngeen am problème rek moo taxoon ma nëbb ko, mais du dara. Ci noonu la ko Ami xamalee ne ko yaay, lii dañ ciy wut solution, doo toog di muñ lii. Yow yaay jàmbaar nga, yaay gor nga, yaay yaaram nga, ndax lii nga nëbb ak metitam nga dund ak moom ba heure bii nga ma koy soog a wax, am naa lu ma metti lool. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko lii amoo ci benn solution, li ma lay digal mooy nga continuer sa jàng, suñu boroom moo ñu sàkk te lu ñu bëgg si ñun rek lay def, Yàlla baax na, amaana bis dina ñëw ñu dimbali ma ba ma faju. Kii di Ami depuis bi ko yaayam waxee nouvelle bii ba léegi daa am lu ko metti loolu, moom na mu meloon melatu ko, jaaxle na loolu, du wax du def, xamul jamono ji fan la war a jaar ngir rek yaayam wér. Yaayam xamal na ko ne ko lii fexe ba bu sa rakk yëg li ni mel, nëbb ko nga denc ko, ndax moom mi xale la. Ami saa su ne day toog di xool yaayam, am ñeewante ci moom, yërëm ko loolu, ba tax day toog rek jàkkaarloog moom di ko xool, di xam ne yaayam ji gor la, jàmbaar la. Ba bëggatul kii di yaayam def benn liggéey ci biir kër gi. Saa su ne lu nekk lay def ngir yaayam ji mën a tëdd noppalu, ndax feebar gi metti na lool. Mais yaayam mi ngi xëy di dem di jaay jën, ndax mënta toog, bu toogee rek cin du tàkk ci biir kër gi. Looloo tax saa su ne day boole lu ko neex ak lu ko naqari, di sooxaale ak feebaram, di dem di wuti jën di indi ci biir kër gi. Ami daal di xëy benn bis xalaat ne moom mii dafa war a arrêté njàng bi, wuti liggéey ngir rek awu yaayam, ndax mënul dem université di jàngi wocc yaayam mu feebar te bu xëyee war a wuti jën. Loolu lay xalaat ba ne moom mi bàyyi na jàng, te bu bàyyee du ko wax yaayam, day dem liggéey di wàcc, yaayam du xam sax ne moom mi bàyyi na jàng. Ci noonu la commencé nag di liggéey, lu mu am bu ñëwee ci kër gi konte ba mu bari mu denc, ndax bëgg na bu demee ba doon benn somme mu jël ko faj ci yaayam. Noonu rek moo tax mu commencé liggéey, lu mu am indi ko ci biir kër gi, konte ba mu bari daal di denc. Yaayam toogeek moom di ko xamal naka université ba, mbaa yéen a ngi góorgóorlu bu baax. Kii di Ami du ko wax dara, da koy xamal ne ko ñi ngi ci jàmm bu baax, ñi ngi jàng bu baax. Yaay ji xamul ne sax kii jamono ji mi ngi liggéey di wàcc, bàyyi na université ba mu doon jàngi ngir rek yaayam sacrifice gi mu defoon ngir moom mu réussir, moom it mu def sacrifice boobu ngir yaayam génn ci feebar gi muy dund jamono ji. Saa su ne day jël car rapide bi ngir fas yéene dem ca bërëb ba muy liggéeyee. Bu nekkee foofu ba ngoon mu dellusiwaat ci kër gi ngir rek mën a def liggéey kër gi ngir mën a awu yaayam. Ba benn bis mu dugg ci car rapide bi ngir wàcc ñibbi ci këram, benn góor fekk ko fa, mu jug daal di koy may mu toog. Kii di góor gi am mbégte ak kontaante ci moom, daal ne ko yow gone gi am nga yar, am nga teggin, lii nga def bég naa ci loolu. Gone yi tey yii de da ngay dugg ci biis ñu taxaw di la xool, kenn du ne sax kaay toog, te loolu yéeme na. Ne ko yow nag am naa ci mbégte ak kontaante ci lii nga ma teralee, leen rek laa la mënal, wax ma lan nga bëgg ma ñaanal la ko suñu boroom mu defal la ko. Kii di Ami xamal ko ne ko man de leen rek laa bëgg suñu boroom defal ma ko, sama yaay ji tëdd feebar mu jug wér mën a doxi soxlaam. Ci noonu la ko góor gi xamalee ne ko sa yaay dafa feebar, anamu? Mu ne ko mi ngi sa kër ga. Mu ne ko fa nga jëm nii? Mu ne ko waaw. Góor gi xamal ko ne ko nañ fa dem ma teg ko bët, su ko defee suñu boroom amaana la mu maye woon bu ko nangawul lépp dina jaar ci jàmm. Ci noonu la góor gi ñëwee ci biir kër gi, Ami ànd ak moom ba ci kanamu yaayam, daal koy nuyanteeg yaayam, ñoom ñaar ñu nuyoo saafantikoo. Góor gi xamal ko ne ko yow de bu dee yaa jur gone gi, yar nga sa doom ji, ku baax la, ku am teggin la, naka laa dugg ci biir bis bi mu jug daal may ma toog, gërëm naa ko, sant naa ko. Moom nag moo ma xamal ne ma yow danga am feebar, man ma ñëw fii ngir rek seet la, ñaan suñu boroom ngir nga mën a jug sa feebar bi. Ci noonu lañ jàllee ci biir, ñu daa jël ab kaasu ndox jox ko ko, góor gi jël kaas gi daa ci wax ay baatu Alxuraan, lépp loo xamante ne suñu boroom jox na ko kon xam-xam, mu tari ko ci biir kaas bi, daal koy ëf delloo ko kii di Rama, ne ko nag dama bëgg kaas bi nga guux ci ñetti yoon, la ca des nga diw ko ca fay metti, amaana suñu boroom li ma mayoon bu ko nanguwul lii dal la, xawma ban jàngoro mais dina deñ ci yow ba mu jeex tàkk. Ci noonu la kii di Rama fas yéene def lii ko góor gi wax.
Ci noonu ñu dawal ay fan, kii di Rama gis ne moom mi yëgatul dara ci biir yaram bi. Ci noonu la amee mbégte ak kontante. Bi muy sentir loolu, fekk na ko ca marché ba mu ànd ak kii di doomam di Ami ngir rek mu jàppale ko. Ci noonu la yëgee lii, am ci mbégte ak kontante. Kii di Rama kontaan na loolu, doom jii di Ami moom it koy kott, ñoom ñaar ñu am mbégte ak kontante. Lañ doon dund ay at yu bari lool, tey jii ci ay bés suñu boroom teggil na leen ko, boole leen ak benn góor boroom xam-xam bu mag lool goo xamante ne xamuñu sax nu mu tudd, xamuñu sax fu mu dëkk, mais suñu boroom jaare na ci moom ba feebar bi teggeeku ci kawam. Am nañ ci mbégte ak kontaante. Naka la ko jaaykat yi nekk ci marché bi yëg li ni mel, ñoom it ñu am mbégte ak kontaante. Yàgg nañoo xam Rama ci marché bi, mais mosuñu woon yëg ne mi ngi dund ak doomu jàngoro bii di cancer. Tey jii bi mu wéree la ñëpp xam lool, ñu ngi koy sargal, am ci moom mbégte ak kontaante, jàppee ko jigéenu jàmbaar, jàppee ko jigéenu référence. Noonu lañ dawalee ay at, kii di Ami continuer di liggéey ci entreprise bi, mais nag jamono jii am na changement bu baax, ndax boo ko gisee màgg na te tamit jekk na lool, macha Allah. Ci noonu la directeur entreprise bi woolu ko ci bureau, xamal ko ne ko: Ami, depuis ba nga nekkee ci entreprise bi ak léegi yàgg na loolu, gis naa ne jigéen ju baax nga, gu yaru, gu am diine, te man mi sopp naa la lool, te bu doon sama sago nga doon sama soxna. Bëgguma ñu ànd di dund ay mbëggeel gu yàgg lool. Dama lay wax dëgg gi rek, su ko defee boo ma koy nangul nga nangul ma ko, ma takk la ci biir dëkk bi, teral la ni say moroom. Ci noonu la Ami xamalee ne ko: dëgg la, li nga ma wax waxi kilifa la, bañalu ma la ko de, mais dama ami kilifa, dama bëgg lii ngay wax bu la ñoree dëgg nga ñëw waxtaan seeg sama yaay, ndax moom rek laa am te lu ma digal loolu laay def. Ci noonu la directeur bi décidé daal di ñëw seet si ko këram, fekk fa yaayam, ñu saafantikoo, am mbégte ak kontaante, daal di waxtaan ba juboo ci ay kàddu. Ci noonu lañ xëyee jàpp bis, kii di directeur bi fas yéene takk Ami ci biir dëkk bi, defal ko mariage bu xumb bu rëy loolu, may ko ay millions yu bari loolu. Ñëpp am mbégte ak kontaante, dëkk bi yëpp génn feete mariage bi kii di Ami di dund ci dëkk bi. Ñëpp jàpp nañ ne Ami lii muy dund jamono ji yaayam moo ko liggéey kër baayam, looloo tax ñëpp am ci mbégte ak kontaante. Ci noonu la kii di Ami daa di tabaxee kër gu jekk lool gu rafet ci biir dëkk bi. Kër gi ni mel kenn mësu koo am ci biir dëkk bi. Daa di jël caabi bi jox ko kii di yaayam di Rama, ne ko: yaay, lii sa kër la, yow yaa ko moom, fàttewuma li ñu daan defal saa su ne, lii laa doon ñaan Yàlla bis ñëw ma teral la, jël kër gu rafet loolu dugal la ci. Yow yaay, mosoo sol dàll, mosoo sol yére, lépp loo am ñun nga ko daan jox ngir rek ñu nekk ci ay conditions yu baax. Tey jii nag yoon la yaay, man it ma delloo la li ñu doon defal. Ndeem mënuma laa jox lépp, mais nag ma def ci li ma mën, te lii yaay commencement la rek. Yaay, yow lu ma la defalul dama ko amul, ndax yow sacrifier nga sa dund ngir ñun, lu ne def nga ko ngir ñun. Bi suñu papa génnee àdduna dawoo bàyyi ñu de, danga ànd ak ñun, loo am jox ñu, lu ne nga di ko daj ngir rek ñun ñu mën a am condition yu baax. Loolu fàttewu ma ko te amaana lii man la suñu boroom dimbali ma njëkk a jot rek, mais sama rakk ji di Matar, xam naa ne lii ma am yéene ci yow am na lu ko raw, te yaay Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, lépp dina baax. Kii di Rama jamono ji mënta yëkkati benn kàddu ndax daa am mbégte ak kontaante loolu. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy yow mi nga xamante ne yaa ngi deseeg say wayjur ci kaw suuf, jéema la sàkk ci ñoom barke, jéem leen a bégal saa su ne, ndax wayjur benn la rek, te bu xasee ba dem di nga ne su ma yëgoon sama yaay bi muy nekk sama wet, su ma woowee yónni ma ma daw, su ma yëgoon sama yaay bi muy nekk sama wet, su ma amoon 1000 francs bokk ak moom, su ma yëgoon sama yaay bi muy nekk sama wet, saa su ne ma di ko woo di ko nemmeeku. Ñi nga xamante ne seen wayjur génn nañ àdduna, ñoom jamono jii ñi ngi am manque gu rëy lool. Yow mi deseeg say wayjur, gën leen a fonk, gën leen a déggal, lépp loo am bokk kook ñoom. Yow mi nga xamante ne nag sa wayjur génn na àdduna, lenn rek nga mën a am ngir mën koo teral. Saa su ne dee ko ñaanal, bu ko fàtte, loo mën ci ñaan defal ko ko. Soo mënee woote jàpp ab bis ngir wàcce leen kaamil, def ko, ndax loolu saay boo ko defee ñoom dañuy am mbégte ak kontaante. Fa ñu nekk dañ lay ñaanal, te ñaan googu ñu lay ñaanal dalay dal